Ça peut-être dégg nga les explications aussi de Thioune ci par rapport ak li tax démb moom am kii di Aliou Sall fanaan guddeem gu njëkk ca loxol li nga xam ne moo di takk der yi. Mais fu ma bëgg a ñëw ak yow rek tey mooy xëtu yéenekaay yu bëree bëri aussi ñëw nañ ci, mooy gars yi dañoo jàpp ne mbir mi chasse à la sorcière la, maanaam njabootu président Macky Sall daal la ñu nekk actuellement di lëñbët di ko jaarale ci justice.
Waaw, ku ñu wax loolu ne ko kii daf koy singale, bu la neexee gëm ko. Léegi nag lan mooy tax nga continuer di saxal loolu ndax dëgg loola dëgg mooy da ngay dugg ci dossier bi. Avant tout, Macky Sall biñ ko falee nee woon na du tabb ku taq ci moom. Loolu la mujj def wala le contraire la def?
Waaw, loolu de waxoon na ko.
Waaw, léegi kon léegi moom moo jël famem dugal ko ci biir. Indi nañ la CDC, ut nga ne da nga war a tabax ay bâtiment, ànd nga ci ak entrepreneur. Xam nga Cuun yàgg naa wax ne blanchiment de capitaux fu ñu ko waxee, blanchiment d'argent fu ñu ko waxee rek, am na délit yu topp yu nekk ci ginnaawam. Délit yooyu nag ngay war a xam. Am na benn jour ma lay décortiquer, dana dugg ci wàllu suuf, ay terrain, wàllu immobilier dana ci dugg. Wax la ne sax du ne mën naa dugg sax ci kuy ay def ay événementiel, moo xam sport la wala musique wala wala wala. Ci fii da ngay xool mbir mi. Xam nga Aliou Sall dañ ko laaj xaalis boobu muy 240 millions yi lu muy dox, moom mu ne certaines société buy tabax la. Jàpp nga loolu? Mu seq ak moom. Waa kiy tabax ak kiy tabaxlu, kan moo war a jël xaalis jox moromam?
Kiy tabax xanaa.
Kiy tabax moo war a jox xaalis kiy tabaxlu. Ab tappale kan nga de.
Peut-être sa question laa
Bamba dama ne kiy tabax ak kiy tabaxlu, kan moo war a jël xaalis jox moromam? Kan moo war a maanaam xuloo maçon, xuloo maçon lu ko waral? Diggante buñ naan doo xuloog maçon, boo xuloog maçon nooy def? Parce que jox nga ko sa xaalis, lu muy xuloog yow ndax délai bi respecté ko wala nangam nangam. Bamba, dama ne kiy deflu di tabaxlu, kiy jënd boog ak kiy jaay, kan la xaalis war a jóge ci moom pour mu gën a leer?
Waaw, loolu kay ci lu mën la seen ak ça, loolu leer la.
Waaw, léegi lu tax xamoo ko?
Ah non, peut-être waaw, li nga ko waxee woon laa xalaat comprendre moo tax.
Lu leer laa wax.
Ma jaxase nag.
Lu leer laa wax.
Voilà.
Jaxase wu fa la de.
Démb dama ci ndaje bi, dégg nga li ñu wax ci responsabilité ñuy toog di animer débat ça, allez-y, voilà, continuez.
Ah tiit.
Continuez.
Fii problème amagu fi di.
Waaw non, problème du fi am kay, man kay leer laa la wax kay.
Bamba.
Waaw, continuez rek fi nga nekkoon.
Problème amagu fi di. Dama ne Bamba, kiy tabax ak kiy tabaxlu, xam nga xaalis jóg na dox, am fu mu jóge, am fu mu jëm.
Continuez rek. Waaw. Oui.
Fi mu jógee mooy kiy tabax, fa la xaalis jógee, 240 milliards dem ca kay tabaxlu. Bamba, noonu noo ko mën a déggee? Loolu leer na. Déjà loolu laa bëgg a njëkk a daj. Léegi loolu leer na ne kii tabaxlu bu xaalis bi dañoo waroon a gis ne 240 millions jóge na ci Aliou Sall dem ca Léopold. Bu boobaa loolu normal la. Gis nga li Sen TV li Sen TV di liggéey, ni mu setee, ni mu leere. Léegi nag nit ñi bëgg koo nëxal. Xam nga fekk dex gu teey nii, teey na nga mën a jël rek naan, waaye bu duggee ci biir sëmb jaxase kay ba pare daal de dafa jaxasoo, jaxasoowul, yaa ko jaxase. Léegi CDC yaa fa nekk joxelu, loolu la ñuy wax rétrocommission. Baal ma jox la ko fii ndax man maay DG bi, nangam ak nangam marché bi, waaye nangam ñëwaat ci man. Loolu la ñuy wax rétrocommission, saan wuy delsi la. Bi mu amee ñu dem ba jëmmi jamono, parce que mënoo jékki-jékki rek ñu jox la ko liquide. Bu ñu la ko joxoon liquide nga dem di ko dugal banque, foofu it problème day am. Xaw ma lan nuñ koy waxee, lan transaction douteuse. Ah cun du noonu la. Waaw, transaction douteuse boo jëloon tey ak loo yor yor xaalis, am na xaalis yoo xam ne boo koy dugal ci banque, surtout nga yore benn këru liggéeyukaay boo xam ne dafa soxal nguur, suy dugg ngay dugal sa compte, dinañ la da nga indi justif, li ñuy wax justification, da nga ko justifier. Léegi nag fan la mën a jaar ba doo ko mën a justifier? Mooy nga ne nga lay ne dama bëggoon a jënd terrain, terrain bi 1000 mètres carrés la, dafa diis, ma woo ci ay partenaires, Pour jël 600 mètres yi. Léegi nga ne comme kii day tabax, xamoon naa ko ca ba may nekk directeur CDC wala avant loolu, ma woo ko ci marché bi, mu ne mu jàppale la. Waaw, kooku bu la jàppalee, lim lay jàppale, maanaam lim jàppee ci mbir mi bi bokk ci joxe 240 millions. Mais 240 millions yooyu, suñ xëyee nga ne mbir mi dafa yàqu, maanaam ci biir leer na ci enquêteurs yi, maanaam mooy wane ne société boobu Covid bi moo tax mu war a avorter, maanaam amatul njariñ. Léegi nga ne nga bàyyi ko, waaye li ñëwoon ba dugg 240 yi delluwaatu. Su fekkoon ne am na feneen fu mu amaat, nga ñëw jël xaalis, ñu ne ah, xaalis kat jógewaat na ci Aliou Sall, daal di delluwaat, ñu ne waaw, ñaar ñii de dañ doon associé ci terrain sàngam pour di ko tabax, wala kii dañ doon nangam pour jënd terrain sàngam. Waaye bi ñu demee ba terrain bi, xam nga li ngay toog wax moom la enquête kat bi di jël. Xam nga baatu dama doon jënd terrain, wax nga ne ñu laaj la ne xaalis bi li muy dox, nga bañ ñu jàpp ne diggante DG CDC ak l'entrepreneur Sertem nangam, nga ne non, damaa mujjoon di jënd, ginnaaw bi ma bàyyee damaa mujj reconvertir en nu mu tuddati, promoteur wala constructeur de bâtiment wala noo ko mën a tudde, wala société boo xam ne ci wàllu BTP lay liggéey. Ma gis sama nawle ci wàllu BTP ñëw ne ko ñëwal ñu seq marché bi. Waaye yow da nga ñëw dem ba wan ne loolu da ngaa mujj jaayaat ko. Léegi yow bi nga ko jaayaatee, ndax waa ji liquide nga ko jox wala nangam wala nangam. Gis nga Bamba, dafa am nag li ci doy waar rek mooy dafa am ay médias yoo xam ne ni ñu koy def doxale, li ñu bëgg a présenter nit ñi mooy affaire xeexu politique, affaire xeexante politique. Régime bii dañoo ñëw pour xeex ñi ci politique, pour néewal leen doole. Xam nga Bamba, loolu it dama ci bëgg a dindil nit ñi kumpa. Loolu bu doon attitude boobu la Pastef yor, day ubbi transhumance dugg ni mbir mi daan demee. Parti boo xam ne yéeg nga au pouvoir, laajoo transhumance, da nga ko sax bannir. Même boo xëyoon bëgg ko def sax, say ndaw ñooy njëkk a jóg, waa IGC ñooy taxaw ne du dugg. Kooku lan lay doyee loolu? Beneen bi mooy fii dafa am ay dossiers. Aliou Sall soo ko bëggoon a sonal pour sonal tey, sonal pour sonal tey, da ngay dem ca Petrotim Sénégal, bu la neexee nga dem banque bi BDK, su la neexee nga dem Sahel Aviation. Man Aliou Sall xamal naa ko lu mu néew néew yeneen lu jege ñetti dossier wala lu ko ëpp.
Bëri na dossier.
Yoo xam ne leneen la. Bu doon da ngay acharné wu rek, loolu ngay laaj. Instant bii ñu toll, CENTIF mooy doxal. Yaa ngi may dégg? Xam nga am na yeneen dossier yoo xam ne CENTIF moom day liggéey, lijjantiwut keneen ak keneen. Chaque jour, comme ni la ko Cuun waxee, da ngay jaar romb booy dem université, boo jógee woon fii di dem, boo demee fekk sax xam na tey li mu xumb ak yooyu ñuy gérer dossier bi. Mais boo bàyyi woon ba altine wala talaata, da ngay romb gars yi di roñ roñu di ñëw, roñ roñu di dem. Tappale baaxut. Li ñu gars yi bëgg a jox, bëgg ñu fa làmbuloo, bu tayee ñuy def des gros titres, bëgg a indi dualité ci entre Tafsir ma ca Maroc ak ñii ñu naan waaw, nee na sax bind na ay kiyam pour ñu wax ko lan moo nekk ci. Yow nga ne fi gérer réew pendant 12 ans. Avant loolu yaa ngi nekkoon ministre, premier ministre, président assemblée nationale, ministre de l'intérieur, ministre hydraulique, électricité, collectivité locale, lu ne jiite nga fi, directeur Petrosen, directeur banque de données. Lu man 20 at nga ne fi. Yow bu ñuy laaj det kese yi wala yow la ñu war a teg ci taabal ji ngay wax, mais yow du yow yaay laajte. Tappale baaxut, coow pour dëgg réer. Même yéen média yi, am na ci foo xam ne da ngeen a war a nekk éclairé. Dëgg la nag, laaj nii ku mel ni Cuun ak ñun bu may wax sax concerné wu loolu, parce que da ngaa yàkkamti bu ma waxee rek nga tontu. Doo wan baat. Voilà, fi may waxee mooy li ci presse bi. Mais même yéen ni ngeen koy présenté sax, xam nga sànq yaa ngi wax ne ci wàllu drogue bi nga naan bu am solo. Xam nga xeetu baat yooyu dañ ko war a moytu. Quantité bu am solo kenn du ko wax ci drogue, ci lu bon. Maa ngi lay jàngalaale, dañuy jàngalante quoi. Drogue lu bon la, kenn du wax am solo. Waaw kay.
Jërëjëf sax.
Waaw, loolu rek laa bëggoon naa li ci Cuun wax doy naa yem. Mais sew-sew bi li xaalis bi dox, maanaam jóge ci Léopold dem ca Aliou.
Te noo waroon a jóge ci Aliou dem ci Léopold, ndax mooy tabaxlu. Maanaam bu ñu demee ba maçon bi tabax, moom ngay woone ko kaay tabaxal ma, mu di la tabaxal ba pare di la fay. C'est le monde à l'envers.
Ok, mais est-ce qu'on peut dire que président Macky Sall a appris justement des erreurs du président Abdoulaye Wade, maanaam dugal njabootam ci wàllu gestion bi, même si que Aliou Sall xam-xam la, am na journaliste après formation, dem France def ENA et cetera et tout? Est-ce que il a appris justement des erreurs justement par rapport à ça?
Déedéet, moom dafa yaakaar ne moom daa jàpp ne Karim Wade daa réussir ci càcc de. Moom daa ñee Karim Wade. Li mu ko xool yëpp, wax ji mooy te xamul ne foofu bu fa dara amul, dara amu fa. Xam nga tey, xam nga li waa ji waxoon rek, l'art de gagner en ayant raison, mais gagner sans raison, moom la Macky Sall xam. Karim Wade, maanaam ak loo mën a wax fi li feeñ fii, boo indiwaatoon histoire dëpp dippi, Macky Sall moo tooñ Karim Wade. Loolu mooy dëgg. En tout cas yor nga régime, yor lépp, xeex, jël lépp xiirtal ko ñoom, ñu enquête, gisuñu tous. Loolu mooy wax ji. Ak yi ñu doon wax yépp ci communication la nekk. Maanaam comme Macky ni mu nekkoon ci démb, am média boo xam ne chaque fois moom la ñuy jàppale, ci moom la ñuy communiquer, créer ay émission. Même maa ngi ko dégg démb, gars yi di wax naan waaw, même Khalifa sax mi ngi koy wax naan bi ñuy créer Jàkkaarloo dañ ko defoon affaire artiste bi, producteur bi, nii nangam nangam. Boobu c'était Jàkkaarloo était pour déstabiliser Karim Wade, parce que loolu la fa Birima Ndiaye doon wut. Loolu mooy dëgg. Lépp nag ñoom dañ ko aj ci communication. Ñoom dañuy jàpp ne maanaam mën ngaa fekk lii ñuul, nga communiquer ba gëmloo nit ñi ne daa weex. Loolu mooy li nga xam ne moo ci am. Maanaam dafa dem a dem ba mujj mel ni lu fan Karim, mais dem ba gëm ay caaxaanam moom Macky Sall, parce que dañu ne waaw, waa ji, le fait que mënuñu gis ci moom, kon dafa xarañ. Léegi nag Macky ñëw teg benn affaire, dugal ci njabootam. Njabootam gi ñoom dañuy gis seen loxo ci biir mbir yi, wala ñii di daw, ñii di jël njool mi, ñii di ñam seeni tànk. Politicien bu ko wóoroon ne tooñoo ko, day toog jàkkaarloog yow gat sa gat sa, waaye du daw. Maanaam Macky Sall, au lieu doo wax naan dafa ndax jàngee na ci erreur Ablaye Wade wala nangam la, déedéet.
Démb am na ñu ne comment daw na daw de, parce que dëkk bi waratul léegi.
Looy daw? Lan ngay daw?
Ah, dëkk bi.
Yow fii gisoo fi kenn ku cuuna ngi nii. Xam nga ñun démb sax maa ngi dégg ngeen titre daal Saa Wolof, xaw ma lan, dernier mille urgent, xaw ma lan, Saa Wolof blanchi Abdou Nguer. Blanchir mu ko. Dafa am benn affaire boo xam ne ci biir.
Titre moom damay titre.
Waaw, non, fi may waxee, non, exemple laay wax. Dafa am loo xam ne pour ma wax la ñun nan la ñu mel.
Waaw, génnee ma si loolu.
Dama lay wax ñun nan lañ mel. Xam nga tey ak lu mën a am mooy ñun lu ñu noonu noonu ak nit, bu ñu dara convaincre, dañuy taxaw ne convaincre. Dafa am benn dossier ci dossier Abdou Nguer bi boo xam ne dama ne convaincre wuñ ma. Foofu laay waxee. Ñun, l'art de gagner en ayant raison. Ñun soxlawuñu xeex fen pour am ndam, wala pour jaxase pour am ndam, wala pour def njombe pour am ndam. Dañ ko bëgg a teg rek ci axe. Lu ñu am jël.
Jërëjëf Thioune. Est-ce qu'il y a possibilité bi ñu lay toppee lu jëm ci blanchiment de capitaux présumé, nga def ce qu'on appelle cautionnement?
Ah, waa lii ngi nii, lu ñu ko doon toppee. Waa lii lu ñu ko doon toppee.
Waaye je pense que c'était bokk na ci blanchiment de capitaux.
Loolu lañ ko njortal.
Waaw.
Loolu lañ ko Loolu lañ ko inculpé.
Loolu lañ njortee waay. Waay.
Joxe na.
Cautionné na kay.
Bàyyi na anamu.
Ah, mu ngi si. doxi soxla.
Ah, mën na Kon kay mën na nekk. Ah. Waa kay, waa rek exemple
Non, waale dañoo tëjee teg contesté.
Ah, mais
Ah, mais kii contesté na selon Me El Hadji Diouf.
Déedéet, non,
démb il a démb wax na ne démb wax na fan la xaalis jaar ak yooyu.
Waaw, mais kii tey mën na indi. Mën na du sérieux ci moom.
Waaw.
Waaw, kon déedéet.
Léegi tout dépend de juge bi lu mu koy.
Waaw, ci juge bi lañ wax conteste, maanaam sérieux bi kay mooy juge bi dem ba xam ne lii lu sérieux la.
Waaw, mais waaw, loolu condition la, mais pour dire que boo indee mën nga am génn dem, mën nga dem quand même.
Voilà.
Léegi la condition bi lay may nga génn mooy bokk na ci contestation sérieuse. C'est ça. Léegi nag à lui de prouver ci kanam que lii nii lu mu yore ci document lu sérieux la, pour comme ça du mu mucc ci mandat de dépôt. Léegi soo ko indiwul nag, bon, day compliqué pour yow.
Oui, 200 et quelques nga wax justement. Ça tax nga jàngatee la sortie de Maître El Hadji Diouf dem?
Non.
Xataraay na de.
Waaw, mais maître moom, wax dëgg yàlla, man avocat buy défendre client.
Temps yi xam na nag quoi, maître amul temps.
Ah, day moom xam naa ne moom su jullee war naa ñaanal régime bi.
Xam naa ne Sonko daal moo El Hadj Diouf, c'est une longue histoire. Voilà, ñoom ñaar moom xam naa ne.
Journaliste yi danañu may ko quoi.
Non, mais El Hadj Diouf war naa am doom tuddee ko Ousmane Sonko.
Dafa tàng nag.
Association de malfaiteurs. Journaliste la loxo. Nee na journaliste yi association de malfaiteurs, association de.
Daa man de.
Wax na menteur la wax na.
Dégg ma ko
parce que yéen a ngi wax Petrotim, il n'en est rien. Non, daanaan la quoi, day setal client la, war ko fan la. Nee wax na dëgg nag.
En tout cas, il fait bien son job.
journaliste yi Xamaguñu fu la ñu dugg ci. Nee nañ 400 millions yi.
Non, mais Man démb am na ku ma laaj ne ma waaw, ci mbirum Petrotim lañ koy topp.
nangam mu ne du loolu.
Ba pare ak assurance quoi. Xam nga loolu nga toog nit nga laaj ko, ma ne ko waaw, bu ñu ko toppee loolu bettu ma. Xam nga, gis nga nit, y a des mots yoo xam ne ci réew mi boo ciy waxee rek day ci prudence. Non, parce que da ngay toog ak nit na la doy, mais du lu ko doy doy la. Man mën na maa toog ak yow nii nga wax ma doy nga ma de, jàpp naa ne yow doo wax lu dul dëgg, mais est-ce que fi nga jëlee ba wax leer na? Loolu nañ ciy dimbale nit ñi, parce que da nga wax rek nit ñi foog ne lii la ak yooyu quoi, lu xew ci réew mi yéen.
Ñi tontu it ngeen di vérifier des informations.
Non, man kaay ma wax la de.
Bañ kay wax rek.
Non, man Non, dama ne la, xam nga man Yàlla dafa dogal man gis nga dossier Petrotim moom ak Sahel Aviation ak du mu tuddati beneen Petrotim Sénégal, Petro Asia yooyu, wax dëgg Yàlla yooyu moom boo ma doon bett may nelaw sax mën naa la ko taril, aw ma ci problème.
tijjee ko wax.
Mais xool réponse bu.